Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp waxtaan yi ñu ànd ci Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraanu Karim. Bu ko defee ñu ñëw ci waxtaan yi ñu daan ànd ci tabia yi. Mu mel ni démb ñëwuñ ci, waaye jamono tëdde noonu. Ñu fàttali nag ne li nga xam ne moo di tul bu jëm ci lépp loo xam ne xëy na weñ la, wala li ñu tuddee béjjënu naaw naaw, wala xeet yooyu ñu jàm yëpp, jàppandi na fi ak fu dëkk bi toll. Incha Allahu taala am na yu wóor yu fi ne yoo xam ne ku ci jot rek mën nga cee aar sa bopp bu baax a baax ci xeetu weñ yi yëpp yi ñuy jàm ak yooyu, bu ànd ak dogal Yàlla. Ñu xamee ko noonu incha Allah. Li ci topp nag mooy tabian yi moom ñu njëkkee rek Ibrahima Ba, bu ci toppee ñu dog ci teg Maymuna. Bu ko defee moom Ibrahim Ba moom tabian bi mu am dafa nekk maa yu, maanaam ndox la, étoile bi nag nekk mustari, moom Ibrahim Ba. Bu ko defee nag mu xam ne moom li mu war a saraxe Ibrahim moo di pomme vert baax na ci moom, diwlin baax na ci moom, mooy diwlin yi nga gis jigéen ñi di togge baax na ci moom, waaye orange wala ananas baax na ci moom mu di ko saraxe, waaye suukar aussi baax na ci moom mu di ko saraxe moom Ibrahima Ba, incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla. Yii de bu ko saraxee dina gën a yombal mbiram te dina gën a neex bu àndee ak dogal Yàlla. Mu xam rek ne étoile bi day génn dimanche 12 heures lay génn, benn yoon boobu lay génn. Lundi nag moom dafay génn, lundi dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu 16 heures. Mardi mu ngi génn incha Allahu taala 1 heure. Mercredi 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. Jeudi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 11 heures bu ànd ak dogalu Yàlla. Bu ko defee nag samedi bi 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Noonu la koy xamee te góorgóorlu ci bu baax. Boo jugee ci moom nag da ngay daal di ñëw ci Maymuna, moo si topp. Maymuna tabian bi suuf la, étoile bi nekk Otaari du nekk quatrième position ñi seen tabian doon suuf. Moom mbiram yi ci ëpp day digg doomu, loolu mooy li nga xam ne moom moo wér. Waaye nag sarax bi moom dugub ak mboq la moo ca gën, ak sànqal yooyu bu mu ci mën a am ba ci araw, lu mu ci saraxe rek baax na. Bu ko defee nag comme étoile bi nee nañu Otaaridu la, dimanche mu ngi génn incha Allah bu àndee ak dogal Yàlla mi dara tawut 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Lundi 1 heure benn yoon boobu lay génn. Mardi 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 17 heures. Mercredi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Jeudi incha Allah bu àndee ak dogal Yàlla mi dara tawut 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Bu ko defee vendredi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu ci 3 heures. Samedi nag moom 12 heures benn yoon boobu lay génn. Kon mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci, bu ko defee Yàlla mën na ci def sutura, jàmm, teraanga bu baax a baax, mu xamee ko noonu. Bu ko defee ñu daal di jàll ci ki nga xam ne moo ci topp. Xaadim moo ci topp. Fekk xaadim mi nag tabixa bi mu am moom ndox la, étoile am nag dafa nekk xamar, nekk nag moom sixième position ñi seen tabixa doon ndox, mu xamee ko noonu moom xaadim. Moom nag mën na doon kilifa, mën na doon ku ñuy déglu, waaye nag léeg-léeg xat-xat da koy yomb. Waaye lu mën a xew rek bu yeboo mu daal di fonk sarax lu mel ni jën baax na mu di ko saraxe, xaal aussi baax na, suukar bi ma tudd léegi aussi baax na, xorom baax na, yépp bu mu ci saraxe dina ko jariñ lool sax, dina gën a yombal mbir mi. Bu ko defee étoile boobu nag ñu ne xamar la, dimanche 10 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Altine 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Mardi 1 heure benn yoon boobu lay génn. Mercredi 10 heures, bu demee 17 heures lay dellu si. Jeudi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi 11 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Samedi 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Ñu xame ko noonu incha allahu taala bu soobee Yàlla, te bàyyi ko xel. Du ñàkk bu ñu fonkee sarax yooyu lu bari mën naa yomb. Bu ko defee nag, boo ci jógee nga daanele ko ci njariñu ay alxuraan yoo xam ne dinga ko mën a jariñoo bu baax. Mu nekk ci diggante alam nasrah laka sadrak ak inna fataxna laka fatxan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taxar. Ban noonu nga ko xamee rek saar wi jeex. Waaye nag bu nit ki bëggee ubbeeku bu am doole, su fekkee jëfandikoo ne inna, su fekkente ne jëfandikoo ne alam nasrah boole kook inna fataxna, aaya inna fataxna bu mu bind rek, bind ci saaru alam nasrah ba mu jeex. Bu ko defee noonu ba mu jeex, mu daal di wut nag xobi new, du ñàkk dana ko xam, ak xobu karasol, du ñàkk it xëy na dina ko xam. Bu ko defee nag, su boolee xob yooyu lay daal di jël def ko ci saafara si, di ko sangoo limu 9 fan. Loolu daal moom bu ko defee baax na lool ci moom sax, te dana ko jariñ lu baree baree bari. Mu xamee ko noonu incha allahu taala bu soobee Yàlla, te fonk ko. Loolu moom ku ko jëfandikoo noonu dina baax lool ci yow. Ba tey it ku mën a bind 14 fatiha, waaye nag baat boo bind ci fatiha danga ciy dugal baatu razaqu fataahu wahaabu. Maanaam boo nee alhamdu dugal razaqu fataahu wahaabu, lillahi nga dugal razaqu fataahu wahaabu, def ko noonu ba 14 yi mot. Moom it saafara la gu baax ci ubbeeku, saafara la bu baax ci koo xam ne palaasam dafa am jafe-jafe avancement. Yii daal yaakaar naa ku ko faral di def, boo fonkee sarax, Yàlla mën na la dimbali, yombala la lu baree bari. Ñu xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha allah ba ànd ak dogal Yàlla. Kon ñu yemandi fii rek di fàttali ne tul jàppali na fi bu baax a baax sax ak li nga xam ne moom mooy lu jëm ci ñi yore feebaru hémorroïde ak ñi am jafe-jafe yi kàttanu sëy, yooyu yëpp Yàlla dogal na mu jàppandi fi incha allah.